Naa ñëpp, fii lay tàmbali yéen ci seen revue de presse del si kaasu kafe nga guux bala ngay naan bay simbalee xuy gonjox moo wax leen li xew ci réew askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi ne àllaa ku bëri duma leen nëbb leen lépp laa leen di tegal ci taabal ji déglu. Tàccu leen li ñi nee leen leen jërëjëf gàcce ngàllaama ñaan takk der ya ca Ndakaaru Njaay jël jóob. Yëgle kaay gi naan maan yii le policier ñu def. Yëgle kaay gi naan maan opération bu mucc ay bu am solo la ñu def de, jàpp lu tolloog 173 personnes. Ci ay commissaire Mamadou Tandang ànd na ak ñi nga xamante ne mooy ñi mu war a àndal de, wàcc ci terrain bi jàpp wéy ñaaw teef yi. Gis nga yow, guddik àjjuma jàpp samedi bi 20 heures di jot jàpp 6 heures du matin ci la lépp xewe. Lu leen taxano jóg xeex lu jëm ci wàllum délinquance. Yëgle kaay gi naan man délinquance urbaine ak renforcer bu baax a baax. Yëgle kaay gi naan man sentiment de sécurité des populations, lii lu am solo la. Tax ñu jàpp 173 individus mooy yow ndax infraction. Jàppal ñii problème mu carte d'identité lañ leen jàppee, ñi ci des dañoo màndi bay lang ni tangalang. 98 yépp problème vérification d'identité la. 42 ñu jàppe leen mandité bay tangalang. Am ci kat yoo xamante ne dañ leen a jàpp yow ah waaw ba noppi nag di amal aw enquête ci ñoom ñi lee. Am yow juróom-ñaar ñu ci jàppe yamba simokali books. Am ñett ñoo xamante ne flagrant délit lañ leen jàppe ci wàllum càcc. Am ñaar ñu ñu téye association de malfaiteurs akub sàcc. Am ci ñaar ñoo xamante ne itam loolu lañ leen jàppe, waaye dañ caa teg sàcc goo xamante ne violence gu fatt taraj lañ ko booleel. Jàpp nañ lu tolloog 273 pièces. Yëgle kaay gi naan maan ngir ay infraction yu bari ci code de la route bi. Maa la ko wax, chauffeur si mucc ñu ci de. Moom kay li ma la mën a xamal mooy àjjuma ak samedi moom gaa ñi dañoo wàcc ci tali bi, dugg ci mbedd yeeg ruq-ruqaani ngir jàpp ña fa bokkul. Man daal doomu aadama jaaxal na ma, ñépp di nelaw ngeen di kunkuni, moo lu ngeen di def ci mbedd mi maa xam doxal. Ay yow, ku demoon ca tribunal grande instance bu Mbuur géej, yëgle kaay gi naan man fekk fa loo xamante ni da nga naan lii nan la mën a demee ci réew askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi naan man jàpp nan fa ñaari nit yow, kenn ko géele sant ka ca des càndum. Da ngay seet lii, dañuy dem ci fa nga xamante ne moo di ca TikTok ba, jël ay photo yi doomu aadama laa la wax, jël ko transformé ko ci seen montage yu bon yi nga xamante ne moom la ñuy monté. Yëgle kaay gi naan man ay contenu yoo xamante ni nit ke danaan ca dungu waaye sa kanam a cay ne. Ay waay, bu noppee nag daal di koo jël diviser ko ci fi nga xamante ne moo di ci web bi. Ah, lu tolloog 10 nit yoo xamante ne ay jigéen la ñu laa la wax, am ci ay jafe-jafe ndax kat photo yi bu nu ko monté ba bàyyi, buñ ne la kii diwa da nga naan mooma. Ay yow, jigéen ñi seen réputation commencé wàcc yow di brisé wu. Am na ci ñoo xamante ne sax dañoo mujj dem ba bàyyi am njaay ngir bañ rek ku leen xool ndax ruus ak kersa. Waaye yow ñi bon nañ de. Cëtët gars yi santas jigéen ñi ñu toog ay weer yoo xamante ne dañ koo souffrir, waaye nag dañoo mujj dem ba xam ni mënatuñ ko, ñu daal dem fa mbaxane doone benn porter plainte yow. Ndax kat ñoom buñ ko masaana dugal ci Facebook bi xaalis la ñuy laaj, sinon duñ ko supprimer. Lii duñu ci wax. Ah kay, maître chanteur bi ci jëm boppam moom la ñu piégé, takk der yi ànd ak victime yi. Yëgle kaay gi naan man collaboré wu ba daal leen di cëppeel, ñoom dootuñu ko dolli. Yëgle kaay gi naan man tëj nañ leen ca kaso ba kay 2 ati kaso. Kenn ka sax doon na jéem a weddi di ki sant Guèye. Ay waaye kaso du kër. Yëgle kaay gi naan man moom kay ku fa dugg bala ngaa def lenn la ngay njëkk a def mooy réccu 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 loo fa doon duggee. Xoolal wës faramaareen mile. Yëgle kaay gi naan man ab détenu la woon moom ci jëmi boppam. Ba mu ñëwee ma ngay nettali ki nga xamante ni moo di acteur bii di Arona Benga yemuy dundee fa nga xamante ni moo di ca kaso ba, na mu mitee ci moom ak ni mu ñàkkee doon këram. Moom Arona Benga, yëgle kaay gi naan man mbirum trafic de drogue lañu koy toppee. Ma nga naan moom kat ni ma ko gis ni muy dundee fii ci fi nga xamante ni moo di ci kaso ba, la ma gis ca moom mooy moom daal daa mel ni daal xamu fa, miinu fa, tàmm ko, loolu da dul këram. Ma nga triste de, waaye te dignité am di jullee ka def lépp li nga xamante ni moo ko war. Ma nga naan kaso bii waa moom li ma la mën a xamal mooy ñi nga xamante ne ñoom la seeni mbokk nekk ca kaso ba nañ leen di dimbali ci ab xaalis ndax munu faa ñàkk. Jëwriñ ji di woo ci turu Moussa Balla Fofana, yëgle kaay gi naan man ginnaaw jaar gi nga xamante ne moom la jaar Cees kaay benn dëkk ñaari gaa, ña nga xamante ne ñoom ñoo di waa Mbourkat jóg nañ tenkam taxaw te naan jëwriñ jiñ dénk wàllum urbanisme, des collectivités territoriales et de l'aménagement des territoires, bëgg na noo xam ñun ñi nga xamante ne ñoo di waa Mbourkat ana fan la ñu mujjee. Ni ki démb ci dimanche bi, yëgle kaay gi naan man ci lañ daje jàkkaarloo ak presse bi wax. Waaye ña nga ca woon ñan noonu ñi nga xamante ne ñoom la ñu daaneloon seen kër yi démoli ko ci jëmi boppam laa la wax ci at yële nu génn. Ubbil yéene kaay bi, ñoom it jóg nañ taxaw te naan dañ noo fàttem dañ cee bokkul. Lu toll laa la wax ci 1000 bénéficiaires ña ngay xaar régularisation bu seen parcelles yi lée ñu régulariser ko ci jëmi boppam mu féete boor. Kontaan nañ ci ñëw gi nga xamante ne moom la fi jëwriñ ji ñëw ak annonce yi nga xamante ne moom la fi def fii fi Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar yi la diggee. Waaye ñoom waa Mbourkat daal nee ñu dañoo bëgg mbir mi leer naa ñu ni kocc na ko ña fa ami parcelle mën a xam fa seen parcelle naka la ñuy doxale ak moom. Ñanu daane woon seeni kër itam bëgg a xam fu nu mujjee ak ñoom. Doxal ñii jóg nañ taxaw te naan ey mbir mi ci jëm boppam faaw nu wax ci ñoo ñan la waa FDR, Front pour la défense de la démocratie et de la République. Yëgle kaay gi naan maan ñoom publier nañ ab déclaration te naan woo gi nga xamante ne moom la ñu woo Pape Ngagne Ndiaye ak Doudou Wade ci jëm boppam nangu wun. Ña nga naan lii délit d'opinion la, waruñu cee jàpp kenn. Te kat kaay ma xamal la ni ñuy doxale fi mu toll ni tembe ëpp na ñoom régime gi lee. Ñoom de loolu lañ xam la. Ña nga naan lii ñuy def ak defaat nii bu nu ko wattuwul dëkk bi dina dem ci nguxum, dina ndërmeelu, dina sëngeem ci jëm boppam, ci ay période yu catastrophe la ñu jëm. Ña nga naan waaw wax tollu waaye réew mi ndax délit la. Ubbil article 254 moom la ñu sukkandikoo. Ña nga naan code pénal waaw ci jëm boppam laa la wax ma ngi fay xamle liberté d'expression ci réew mi askanu sunu gaal gile. Ña nga naan nag ni ñu toppee Pape Ngagne Ndiaye ak Doudou Wade mile Nan ko arrêté. Dem nañ ba ci woo mboolem seen organisation de défense des libertés et de la dignité humaine, ñu jóg taxaw wax ci mbir mile. Du xam ngeen Khadim Bamba Fall, yëgle kaay gi naan man mooy ki nga xamante ne mooy coordonnateur des BAOS, joxe na ay nouvelles. Yëgle kaay gi naan man yu kenn dul dindi ci ki nga xam ne moo di Pape Malick Diop, di ab Sénégalais boo xamante ne fi mu toll nii tembe ma lay waxe nii, waa ma nga ca Ukraine yow, fa lan ko jàpp tëj ko ca kaso ba. Ma ngay assuré nag moom Khadim Bamba Fall tenaal autorité sénégalais yi ci jëm boppam fi mu toll nii tembe ñi ngi yëngatu di dox ci dossier gi nu mel, ñi ngi ciy œuvre ngir rek mu daal di am li nga xamante ne moo di libération ca dëgg dëgg lu jaadu la. Moom Khadim Bamba Fall, yëgle kaay gi naan man ca émission ba kay bàyyiwul dara, wax na ba wax sax yow ci dem gi nga xamante ni moom la premier ministre bii di Ousmane Sonko demoon ca fa nga xamante ni moo di ca Maroc. Waaw, dikk na ci de, xuus na ci, yaatal na ci. Bu ñu sukkandikoo ci moom, waa tukki bi dara waralu ko lu dul diggante Dakar ak Rabat, ñu jëm ci wàllum orientation gu yees peq laa la wax ci jëm ci wàllum politique extérieure sénégalais yu taxaw tem fondé wu ci lu jëm ci wàllum diplomatie économique te dëgg-dëgg am na solo. Ñu jóg fa dal ci Guy Marius Sagna, mu naan ñi nga xamante ni yow ñoom ci seen jëm bopp laa la wax, ñoom la teer bi jaaroon ci seeni kër. Yëgle kaay gi naan man fu ñu mujjee train express régional gi lee, waa ñooñ ñaa ngay daw ci seen ginnaaw terrain yi de, seen ginnaaw kër yi nga xamante ni moom la ñu nangu woon. Indemnisation yeeg document administratif yi lu tolloog 10 at daanaka dara. Waay waay, wax nañ bay wax ci coût réel du terre bi, ñi nga xamante ni dañoo ñàkkoon lijjanti seeni kër ak seeni terrain, ñu daal di koo jël ni le lii duñ ci wax. Guy Marius Sagna yëkkati ay kàddu te naan ay waay, état yaa ngay tromper population bi yow, lii dañ koo war a lijjanti mu jeex ca dëgg dëgg jaadu na. Bi li nga am fu mu mujjeeg Pathé Ciss, lii moo jaral laaj te maa nga sa weq jiital ga. Ay waay, sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier, ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaa ngeen jëf mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi. Donc ñeen a déggandoo li nga xamante ne moo di revue de presse bi. Donc ñu waxtaan rek ci yi nga xamante ni jukk nañ ko waxtaane ko, lu ci mel ni problème mu mbuurkaat bi, ñi nga xam dañoo daaneeloon seen ay kër, ainsi de suite. Ñooñu jóg nañ taxaw tem ci fexe jotaat ci li nga xamante ni moom mooy li leen war a jox parcelles yeeg yooyu, ñu régulariser ko benn yoon, ñu xam ndax dañuy jël seen parcelle am, dañuy tabaxam, dañuy bàyyi. Donc loolu tamit lu jaadu la. Waaye lii Guy Marius Sagna indi wax ci terre bi boobaak néegi ne ñuy dawloo nit ñi daanaka 10 at, loolu tamit wax dëgg yàlla am nag, wax dëgg nag, wax dëgg nag, loolu tamit metti na, metti na ba àgg ci lool. Waaw, metti na lool nag. Nañ leen taxaw waaye gars yi nañ leen taxaw, ma ne ko nañ leen taxaw. Ah, bu ko defee yëf yooyu féete boor, ñu jox jëm ci leneen. Ah, xam nga nit góorgóorlu ba am këram mbaa ab terrain, xamoo nu mu ko amee. Ñii dañ doon dawal saret di dajalaat. Ah, ñii yàlla dogal ñuy liggéey di denc par weer, ñii bokk ay natt teggi ko, xamoo noonu doon def ba natt, xamoo yan jafe-jafe la ñu def ba am xaalis. Donc jël loolu jënde ko terrain, ñii di seen suufi maam ñu donn ko, ñii di seen suufi baay ñu donn ko. Donc ainsi de suite, ainsi de suite. Nga ñëw ni da ngay am loo fi jaare loo xamante ni da nga ko fay jaarale, waaye dinañ leen ndàmp ndàmpaay la boobaak léegi ni mun noo fexe ba jot ci lii nag. Moom jar naa woote réunion. Lii moom war nan jar na war nan koo waxtaane nag. Waaw kay, ah waaw, yow da ngay seet lii rek. Ah waaye lii doy na waar. Bàjjan xuja, lii faaw nga wax ci. Ñu woo sëñ Abdou Salaam borom tegtal ak jàmmoo, mu def ci ay tegtal ak jàmmoo, dafa jaadu. Waaw kay mbokk yi, ci naka noonu rek lañ leen di bàyyee ngeen teewlu li nga xamante ne moo di xalaasement waaru bi. Ci ginnaaw rek ñu daal leen koo tàggoo ba suba ak jàmm. Yàlla na ko yàlla def ci réew mi, askan sunu gaal. Lan la xalaasement waaru bi wax? Ñaari xale yi nga xamante ni moom lañ doon wax naan dañoo faatu, donc seen waajur yi ñëw nañ, indi nañ ci ay leeral. Mbokk yi, teewlu leen.
Mbetteel rek, mbetteel, ndaxte ku ñu waxoon ne ba ñuy xëy booy wàcci ngoon di dem doo yóbbaale sa doom, doo ko gëm. Bi may xëy si maak moom ñoo ànd ñoo liggéey si. Dafa génnoon fii ànd ak ay moroomam dem fowe, ànd ak ñoom dem këru xaritam dem fowe. Ay xale rek lañ, xamuñu dara, dañoo ànd rek dem fowe. Sûrement dañoo réer ci yoon ba, xamuñu lan moo xew, xamuñu lan moo xew. Dañoo jeg saay guddi gi lañ leen gis fii ci buntu kër xale góor bi, beneen xale bi gaañu. Seen buntu kër lañ leen gis foofu, seen ci biir oto bi foofu ñoom ñaar. Journée bi yëpp wër nañ leen, dañ leen a yendoo wër ba guddi. Guddi gi sax delluwaatoon nañ leen wër, mais mus ñoo xalaat ni dañ leen delloo si fii. Waaw, ci anam googu ñu leen fekkee, man sax gisuma ko. Man nañ ma bàyyi ma gis sama doom rek, loolu laa soxla, maa gis sama doom rek. Ci suba gi laa ko mujjee gis.
Ñàkkul loo xamoon ci sa ki nga xam ne moo di sa doom ji, seen relation ak moom, ni mu la taqee woon, ni mu la bëggee woon, ainsi de suite. Moom mi nga xamante ni tey ji Yàlla dogal na mu daal di faatu rek ci gile anam, mu nekk anam goo xamante ni itam anam bu doy waar la. Loo ciy wax?
Xadija de xale la boo xam ne moom daa bëgg ay waajuram, du ma sori fenn. Waaw, day wax naa sama yaay, yow yaay sama xarit, papa yaay sama xarit. Fu mu dem moom mooy maa ngi ak moom, maa ngi koy surveiller H24. Du sori fenn, dafa bëgg nit, moom dafa bëgg nit, ku mu gis rek langaamu la. Moom dafa bëgg nit, loolu ñëpp mën nañ ko fiy seede, ñëpp ki ko xam, ñi ko xam yëpp xam nañ loolu ci moom. Xale la boo xam ne dafa gaaw a laxasu nit, dafa gaaw a takk nit. Waaw, ki mu àndaloon tamit kooku tam xamul dara, xale bu ndaw la, xamul dara, dara xamu ko dara, xale bu ndaw la. Ñu leen di ñaan daal ñu gisal ñu kan moo def lii, kan moo def lu bon lii, kan moo jël def ko suñu doom. Loolu rek lañu soxla, loolu rek lañu bëgg a xam. Donte métti na loolu, mënu leen a delloosi, mais justice, justice rek lañu bëgg pour suñuy doom. Waaw, loolu rek lañu bëgg. Merci beaucoup.
Justice mi ngi suñu kanam, te it justice rek moo ko mën a leeral. Te it comme mu ngi ci enquête, fi affaire yi toll ñu ngi ci enquête, am na ci sax yu bari yoo xamante ni duñ ci mën a ñëw, waaye lu ñu mën a wax moom mooy nañ leen gestu, nañ leen soutenir, waaye it nañ leen jàppale. Tey lii dafa metti, tey lii ku ko dundul mënoo ko xam, tey lii ku mu wàccul woon sa kër doo ko xam. Koo xamante ni leen daan séparé moom mooy guddi jot, bu fekkee bokku leen tëdd, day dugg néegam nga dugg sa néeg. Tey kooku bu demee ak anam yi nga xamante ni ñoom noonu la ñu demee, di nga xam ne lii métti na. Mais dañu koy masawu, te it di ñaanalat xale yi bu baax. Dem nañu ca kër gële, jël nañu papay xale boobu tamit, Cheikh Tidiane, mu wax ne moom digganteem ak doomam ñëpp xam nañu ko, donte am na yeneen i doom, waaye dafa fekk ci ay doom dinañu dégg ñu ne la doom ji wala boog dina am moom mooy gën a déggoo papa wala moom mooy gën a déggoo ak yaayam. Wax na loolu ndeysaan. Ci it pareil moom it dégg nga li nga xamante ni moom la wax ci doomam, nee na maag moom dañoo déggoo ah.
Ñaar ñëpp la takk, du papa du yaay, ñaar ñëpp la takk. Bañ na ko bu ñuy dem, kii bu waree jaani, kii bu waree jaani, day jaxasoo, du xam kan la war a topp. Waaw, léegi dañ koy gëmloo suñu borom, dañu xam ne Yàlla moo ñu ko joxoon, moom moo ko jëlaat. Waaw, ñu muñ. Waaw, jaam day nangu ndogal, ndogal la. Waaw, mais nañu xool ñan ñoo def li, nañ leen góor ba gis leen, loolu rek lañu soxla. Waaw, incha Allah. Waaw, ba léegi gisuma sama doom, ba léegi dégg rek laa ci am, nii lañ def, nii la mel, nii lañ, loolu rek laa ci am. Gisuma sama doom depuis suba ba tey, depuis démb ba léegi gisuma sama doom.
Xam ngeen ni lii metti na, wala mënul sax wax ji, waaye mi ngi koy jéem a jaayante. Dañu koy masawu, nanu ko libéré. Du lii dafa metti, wallahi lii dafa metti. Waaw, nañ la bàyyi nga def benn tàggatoo rek, ñu bàyyi la nga ndax xam ni sax mënoo.
Ñu leen sant di leen gërëm seen teewaay bi rek. Waaw, di leen masaw coono yéen tamit. Waaw, di leen remercier bu baax ci teewaay bi. Waaw, merci beaucoup.
Dégg nga Duudu, mu nekk lu tiis, mu nekk lu tiis trop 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 trop. Xanaa kay dañuy woowaat suñu autorités yi, président de la République, premier ministre, ministre de l'Intérieur, ministre de la Justice ak suñu njiitu bokk mën li nga xam ñoom ñoo nekk ci gox yi, nun ñu mën a gën a dimbalee rek ci sécurité, nanu ko xeeb te xam ni sécurité moom mooy lépp. Ndax àdduna bi toll na foo xamante ni boo amul wéeruwaay rek di nga yomb ba max. Ndax lii nga xamante ni gis nañu ko tey fii ci Diamniadio, bon, mën nañ ni plus jamais ça, mën nañ ko wax ci bu fekkee ni li war pour ñu def ko pour loolu bañ a amati, loolu mu nekk. Waaye tey lii nga xamante ne nemmeeku.
Papaam aussi yëkkati na ay kàddu, papa yi kenn ci xale yi yëkkati na ay kàddu. Donc moom itam wax na mbir mi naka la ko yëgee ak itam lan la def ci moom. Teewlu leen ko.
Waaw, jërëjëf. Waaw, donc comme ni ma ko waxee rek, donc sama doom la. Mun na ma ne c'est difficile sax nga ne moom laa gën a bëgg sama doom yëpp, waaye bokk na ci daal, pour dire vrai, ndax daf ma tax tellement lu ñëpp xam la. Donc Yàlla dafa yéeme, voilà.
Xibaar bi bi muy am, nan nga ko yëgee, ci la la fekk?
Man daf ma fekk, fekkuma fi, daf fekk ma liggéey, nekk ci béréb bi ma doon liggéeyee. Donc bi loolu amee, comme sama jabar moo fi nekkoon, il paraît que li ma expliqué mooy da doon fóot, après mu yëg ci kaw fii, ci kaw terrasse bi fii di wéer ay yéreem.
Xam naa bi mu yéegee nag, xale yi yéeg, solul dàll, mu ne ko non, wàccal après, fii dafa xaw a tilim ba tax, donc wàccal après nga dem soli say dàll. Bon, après xale bi wàcc ci suuf, ànd muy accompagner benn xale bu jigéen boo xamante ni souvent ñoom ñooy ànd di fo. Xale bi day ñëw fi wala moom mu dem foofu. Voilà, suñuy dëkkandoo lañu, donc xale yi dañuy ànd di fo tout le temps. Boo gisul fii rek, en général ñu ne foofu lay nekk. Mais man su ma fi nekkee, xale bi en général du génn. Man souvent su ma fi nekkee du ma nang, damay veiller tellement ak xale yi. Mais comme fekkuma fa, fekk ma liggéey, jigéen ñi kam ñoom kese aussi bu ñu fi nekkee yenn saa yi. Voilà, xanaa gën a ñaax suñu mbokk jigéen ñi aussi, surtout ñi nga xamante ne aussi vraiment ñoom ñooy yendu ci kër gi. Waaw, ñun góor ñi dañuy yeew, xëy liggéey, wuti loo am sa njaboot. Waaw, donc yenn heures yi du la fi fekk ci kër gi. Donc franchement ñoom kese kese aussi ñoo ñu war a mën a jàppale ci côté boobu. Yenn saa yi aussi ñuy am vigilance bi, du bàyyi seen xel trop ci xale yi. Boo toogee 5 minutes, 2 minutes gisu sa doom, defal lu maximum possible nga gis ko. Waaw, mais li ngay def ak lu mu am solo solo solo, sa doom moo ko ëpp solo. Waaw, donc jigéen ñi parfois dañuy concentré ci añ, togg añ wala weer ay yére wala fóot, ba bàyyi xale yi ñuy fo rek, mu ngi kër diw rek, nga toog ay une heure, 2 heures temps doo xam sa doom ci lan la nekk. Nga xëy rek après comme ça gisatoo ko nag, fekk c'est un peu trop tard, wër wër ba sonn. Donc xibaar bi noonu la ñëwee. Après xale bi wàcc ànd ak xale bu jigéen bi. Après dañuy wàcc suuf, ñu dem. Moom it xanaa dafa nekk fi jël temps, xaw ma ban temps la jël, peut-être weer yére yi pare, dugg ci biir appartement bi, gisul dara. Xanaa wàcc dem xool kër yaayu xale bi, gisuñu ko. Xaw ma lu ñu fa waxtaanee, wër fii daal, commencé wër wër wër, gisuñu ko depuis presque ay 11 heures vers midi ba après julli. Man daal bi ñu may woo boobu julli nañ tisbaar ajuma ba pare. Voilà, ci lañ ma woo téléphone wax ma ko. Après ma déplacé wu, taal sama oto ñëw. Bi ma ñëwee aussi def nañ tour fii moom, daanaka kër ak kër kër, dugg fépp, wër ba timis jot. Après ma retourné waat fii julli wird. Ñu ne léegi nañ dem ci daara yi ak yenn bërëb yi, délégué de quartier yi. Fekk dem naa gendarme mu def déclaration bi depuis ci ngoon gi ba pare. Ñu wër fii yëpp, gisuñu. Après ci laa ko ne na ba côté ci Sébikotane ci kaw may wër. Après benn ci diggante bi daal lañ ma woo, ñu ne ma gis nañu xale yi ci benn oto. Ma dégg jigéen ñi di yuuxu noonu ci biir oto bi. Ma ne alhamdulilah, pour man sax bon xale yaa ngi dund. Ma ne alhamdulilah rabbil alamin. Bon, pour man dinañ au moins danañ dund, même bu dee dañuy sonn, mën naa yaakaar dinañ dund. Après bi may ñëw ba ci digg, ba ci yoon bi, am kenn ñi ma yóbbaale woon ci biir oto bi, am kenn ñu àndoon quoi, am kenn ku ñu woo ci biir oto bi. Ma dégg mu ne xale yi kay gisaat nañ leen, mais dañoo fekk ñu dee noonu. Après moom ma sant Yàlla, je me suis dit première réflexion bi mu ñu ko mooy alhamdulilah, ñun ñëpp si Yàlla lañ jóge, si Yàlla ñu dellu. Voilà, ma sant Yàlla, voilà, tenir aussi, dawal sama oto nice ba ñëw. Mais bi ma ñëwee vraiment gis foule bi, fekk gendarmerie tout ça ñëpp ñëw nañ. Ma ne sama doom yoon moo ko muur gis ko. Après mënutuma tenir aussi. Voilà.
Xam nga ku dégg Salim wax da ngay xam ni métti na. Papa, boo ñu doon ñëwaatal tuuti ci bi nga tiimee sa doom, gis ni Yàlla def na li gën ci moom, lan nga yëg?
Non, dafa métti ci xol pour du vrai. Xam nga sa doom ngay xëy di liggéey, di def le maximum pour sa njaboot, nga yàqamti wàcc. Kii sama doom Cheikh Ibrahima laa ko tuddee, moom Cheikh Tidiane laa ko tuddee. Bon, après sama deuxième femme bi fi mu nekk moom, bi may dem mu ne ma: "Papa, soo ñëw indaaleel ma Cheikh Ibrahima ak beneen kii rakam bu jigéen bu ndaw, sama ñaareel bi, bébé Hawa." Mu ne ma papa, mu joxoñ ma ni baaraam: "Papa, sooy ñëw indaaleel ma awaay ak bébé Hawa de." Maa ne ko incha Allah. Waaw, après ma programme bi may kii sama naan kii dama koy indaale. Voilà, mu indi pour ma indi ko. Voilà, fekk ndekete lii la Yàlla dogal quoi. Retrouvé.
Ngeen déclaration bi, dem gendarmerie.
Waaw, dem nañu gendarmerie, def naa déclaration depuis ci ngoon gi. Bi ma ñëwee fii ay 14 heures, 15 heures, 16 heures bi may wër. Après ci laa dem Diamniadio def déclaration bi foofu.
Borom oto bi ñu ngi ñuy wax ni ñàkk laak yenn kii ba xam gis ngeen ko.
Non, man mosuma gis borom oto bi. Oto bi moom yàgg naa gis mu nekk fii, taxaw ci buntu kër gi foofu. Fee la doon gaaree sax. Après dégg naa borom saret yi ñu ne nañ fa jógee, après mu ñëwaat fii gaare ci buntu kër gi fii. Mais oto bi daal gis naa ne yàgg na fi gaaree ci buntu kër gi foofu. Voilà, bon, il paraît que tëjuwul. Am na ku wax ne batterie bi la dindi. Bon, am dëgg naa ci ay kii daal, xaw ma nag. Bon, xam na loolu moom suñu peut-être moom moo mën a leeral loolu quoi, comme moom oto moo la loolu la quoi.
Ay détails moom mënu ci ñàkk, waaye sagam enquête baa ngi wéy di dox, donc dañ koy daal di dégloon di rek, xaarandi ko également itam, di ñaan Yàlla leeral lépp, Yàlla may leen yéen ñaan ñëpp Xol bu ngeen ko muñee, ndax kat métti na yor sa doom mu bëgg la taq la doom, même bu la bëggul taqu la sax, mais doom dafa nekk loo xamante ni lu neex la ci xol, bala nga koy xam dëgg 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 nga am ko. Waaw, kon nag jekki-jekki rek ñàkk ko ci circonstances yi nekk na loo xamante ni lu metti la, lu daw yaram la. Donc ñuy ñaan Yàlla may leen xol bu ngeen ko muñee. Di ziar, di bëggee ñëpp, sëriñ Abdou Salam Sarr borom tegtal ak jàmmoo ak mbooleem seen ñi may teewlu ñëpp ci commentaire yi. Taarkàlla, commenté leen, ku commentaire ma tudd sa tur. Man Fall Damel maa ko wax, te incha Allahu rabbi suba ak jàmm ak salaam lépp dina leer naa ñu ne aw ba cëkk. Jërë ngeen jëf.